Turu Ousmane Sonko wa nga xam ne doon nañu ko yooxu ànd ak libéré Ousmane Sonko, loole nag daal dinay waral lu bari ci ay doomu aadama jamono jile ñi placé leen en garde à vue. Bu ñu sukkandikoo ci avocat français bi de di kenn ci ñeer layool opposant sénégalais bi di Ousmane Sonko, moom Juan Branco nag wax li ni mel, di xamle nag ne daal moom franco espagnol bi nag ne daal am na ay doomu aadama yoo xamante ni muy ñi nga xam ne ñoo doon yokku turu Ousmane Sonko des nekk jamono jile en garde à vue ñu ci bari. Loole nag ci ab post boo xam ne amal na ko niki alxames jile 21 septembre 2023 ci réseau social bi di Twitter, moom nag avocat bi di xamle nag ne doomu aadama la yoo xam ne seen lim xaw naa takku jamono ji ñu placé leen en garde à vue. Loole nag la ko waral rek mooy la ñun yooxu naan libéré Ousmane Sonko. Ñoom ñooñu nag foofee ca Paris la mbir mi amee, daanaka 24 heures mu ngay mat ca ba muy def post ba. Loole nag dara waru ko ludul la ñu chanté ne libéré Ousmane Sonko ci concert super étoile Youssou Ndour. Loole nag Juan Branco moo xam ne lu ñu mel gannaaw entretien yi nga xam ne nag nekk na yu ahurissant ca TV5 Monde bu Guy Marius Sagna ak nag France 24 ak RFI bu njiitu réew mi Macky Sall. Nee nag l'arrestation bu militant Kayz Fof TV ca Paris, l'alignement de l'axe Paris-Dakar ci lu jëm nag ci répression ak destruction de la démocratie sénégalaise nekk na nag loo xam ne daanaka jamono jile lu complet la te définitif. Loolee la ki nga xam ne moo di Juan Branco tëjee di nga xam ne moo di postam boobee. Moom nag di xam ne ndaw yi nga xam ne ñoo doon yooxu turu Ousmane Sonko ca concert bu Youssou Ndour boobee daal bëri na ci ñoo xam ne jamono jile ñu ngi leen placé en garde à vue au cours de ces procédures. Nag moom mu cay yokk, moom Juan Branco ne ci beneen tweet ne nag manifestant yooyee dañoo nekkoon ay manifestants parfaitement pacifiques. Ñoom nag dañ leen introsé ci seen soutien à l'opposition sénégalaise ak seen téléphone yoo xam ne des ko fouillé. Ñee nag c'est avec un sentiment de honte profond sax ci lay dénoncer acte yi nga xam nag nekk na ay acte yoo xam ne yu profondément inacceptable la. Moom robe noire bi di Juan Branco nekk ci kenn ñi nga xam ne ñooy layal opposant sénégalais bi di Ousmane Sonko. Mbokkente ne jërë ngeen def, yeneen xibaar ci yeneen vidéo lay doon bu ci Yàlla àndee. Laata la wéy leen di like dem na ci seen Naka la TV. Ku dee gan ci page bi te amoon go, ñu ngi lay ñaan nga abonné sa ko su ko defee luñ dugal ci vidéo nga bokk ñu koy njëkk a jot. Sa cant ngërëm ñeen ne leen, jërë ngeen jëf, léeg-léeg ak yeneen i xibaar, jërë ngeen jëf.